Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di téere bu wetal Borom bi tabaraka wa taala, kitaabu tawxid bi nga xam ne al imam al mujaddid al cheikhu Muhammad rahimahullahu taala bind na ko. Ba léegi noo ngi ci 22eeli buntu. Gannaaw ba nga xamee ni waxoon nanu ne boroom téere bi indi na fi juróomi tegtal, ñetti laaya ak ñaari xadiis. Ñu jaaroon ci jotaay bi weesu ci ñeenti tegtal yi. Ci jotaay bi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu war a taxaw ci tegtal bi mujj ci buntu bi nga xam ne man ko duppe woon ne am na ci xeetu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñuy jaamu xërëm. Ñu romboon ci tegtal yi weesu woon yépp lii saxal loole, waaye ci tegtal bu mujj bi ak ci xadiis bi nga xam ne waxoon nanu ne dañ ko yéexal ndax gudd gi mu xaw a gudd, firnde bu wér buy dëggal la weesu woon. Muy way di wax ne: wali Muslimin an Thawbana radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha zawa liya al arda fa ra'aytu mashaariqaha wa magharibaha, wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha, wa u'tiitu al-kanzayni al-ahmara wal-abyad, wa inni sa'altu rabbi li ummati an laa yuhlikaha bisanatin bi'aamma, wa an laa yusallita alayhim aduwwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum, wa inna rabbi qaal: ya Muhammad, inni idaa qadaytu qadaa'an fa innahu laa yurad, wa inni a'taytuka li ummatika an laa uhlikahum bisanatin bi'aamma, wa an laa usallita alayhim aduwwan min siwa anfusihim fayastabiixu baydatahum, walaw ijtama'a alayhim min aqtaariha xatta yakuna ba'duhum yuhliku ba'dan wa yasbi ba'duhum ba'dan. Wa rawaahu al-Barqaaniyu fi saxiixihi wa zaad: wa innamaa axaafu ala ummati al-a'immata al-mudilliin, wa idaa waqa'a alayhim as-sayfu lam yurfa' anhaa ilaa yawmi al-qiyaama, wa laa taquumu as-saa'atu xatta yalxaqa xayyun min ummati bil-mushrikiin, wa xatta tacbuda fi'aamun min ummati al-awthaan, wa annahu sayakuunu fi ummati kaddaabuuna 30 kulluhum yazcumu annahu nabiy, wa ana xaatamu nnabiyiina laa nabiyya bacdii, wa laa tazaalu taa'ifatun min ummati cala alxaqqi mansuura laa yadurruhum man xadalahum xatta ya'tiya amru Allahi tabaaraka wa tacaala. Mbokki jullit yi, kon nii nu ko dawale, noonu la ko boroom téere bi inde, muy tegtal bi mujj ci buntu bi, di saxal ak a dëggal ak a wéral la jiitu woon ci ne am na ci xeet wi ñoo xam ne dinañu jaamu xërëm, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Mu ne wali Muslimin, maanaam xadis bi al imaamu Muslim Ibnu alxajjaaj rahimahullahu taala moo ko solo ci téereem bi nga xam ne mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, moom ak Saxiixul Buxaari. Ki ko solo, ki nettali xadis bi ci saabay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañuy tuddee Thawbaan. Thawbaan mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam radiyallahu taala anhu moo nettali jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: inna Allaha zawaliya al arda, Yàlla day tabaraka wa taala mooma dajaleel suuf si. Bi maana moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko jegeel, daldi koy dajaleel, lemal ko suuf si ba mu gis mbooleem côté yi ci suuf si ak fépp foo xam ne diineem ji dana fa yegg ci kaw suuf, mu tegal ko ci kanamam. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne: fa ra'aytu mashariqaha wa magharibaha, Yàlla ma jegeel suuf si, dajaleel ma ko ba ma gis penku ya ak sow ya. Maanaam suuf si ak la muy yaatu yaatu yaatu, Yàlla jegeel ko ko ba mu gis penkook sow. Mu ne: wa inna ummati sa yablugu mulkuha ma zuwiya li minha. Mu ne sama xeet wii day ak nguuram dina yegg fépp foo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wan na ma ko, jegeel na ma ne ma saw xeet seenu nguur du ne dina yegg fii, maanaam ci penku ak sow. Te lii dafay tegtale ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, li ñu tuddee maalam min a'laami nubuwa. Na mu ko waxee woon nooni la amee. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam seenuk nguur daldi yegg sow ak penku, fa gën a sori ci sowu jant, ci réewi sowu jant yi, Tanja ba weesu Espagne, jaar ay Maroc, ba weesu foofe ba réewi sowu jant yi gën a sori tey ci sunu réew yooyee ci Sénégal. Kadalika boo xoolee ci wàllu penku, dem ba diineem ji yegg ay Chine, bal ci jamonoy xalifa yu su mel ni Harun al-Rashid, nga xam ne da daan wax, da daan teen di xool niir yi naan leen fu leen neex dem leen wàcce fa taw, waaye yëg leen ne maanaam alal ji jullit ñi daan di indi ci nguuram daan na yegg ci moom, ñuy tudde alxaraaj. Alxaraaj. Kon diine yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yegg sow ak penku comme na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Mu wax ni: wa inni u'titu al-kanzayni al-ahmara wal abyad. Man day joxees na ma, maanaam Yàlla jox na ma ñaari ndàmb yi, bu xonq baak bu weex ba, te loole lam sa jublu mooy ndambi Kisra ak Qaysar. Kisra di buuru Persia waa Faris, ak kii di Qaysar di buuru Romey waa Rome. Kisra ak Qaysar di nekkoon ñaari état yu gënoon a màgg, ñaari impérator yi gënoon a màgg ci jamono jooyee, jamono yooyee, ñaari réew yi gënoon a màgg di réewi nasaraan si nga xam ne moo doon Qaysar ak réewi Persi nga xam ne mooy Kisra. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ne seenu nguur de lislaam dina ko daaneel ba seen ndàmb ya, seen alal dinañ ko ñoddi yóbbu ko ci xilaafa al islamiya. Te noone mu ko waxee woon nooni la amee. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lii yépp di firi ak di tegtale dëggu gi ak yonenteem, dëggu ak yónni gi ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, ba nam ko waxee woon nooni la amee, comme nam ko waxee kadalika ci beneen xadis ne: la tunfaqanna kunuzuhuma fi sabilillah. Xadis bu wér bu nekk ci al-Buxaari ak Muslim. Yonente bi soo sallam ne waat naa ne Seen alal ja ak seen ndàmb ya dinañ ko dépensé ji ci yoonu Yàlla, muy Kisra ak Qaysar, maanaam di buuru Perse yi ak Rome yi. Ci jamonoy Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ak Uthman ci la loole mat sëkk, ñaari état yooye dal di daanu, ñu dal di ñoddi lépp lu fa nekkoon ci alal yóbbul jullit ñi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Ci xadis bi ba léegi moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: wa inni sa'altu rabbi li ummati an laa yuhlikaha bi sanatin bi aam. Man day ñaan na sama boroom mu bañ a alak samaw xeet comme nam daan alagee xeet yi fi jiitu woon, maanaam alkande goo xam ne da leen di ëmb ñoom ñépp jëlee leen fi, da leen di ëmb ñoom ñépp jëlee leen fi. Tax al-allaamatu Ibn Baaz rahimahullah dafay wax ne xadis bii day xadis bu màgg la buy wane ak yonenteem gu dëgg moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax leeral na fi ne dafa ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala bu mu alag xeetam comme nam daan alagee xeet yi fi jiitu woon, alag boo xam ne da leen di ëmb ñoom ñëpp jëlee leen fi, comme qawmu Saalix, nitu Saalix ya, ak nitu Huud, ak nitu Nuux, ak Luut, ak ñu mel noone nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala da leen a alagoon alkande goo xam ne da leen a ëmb ñoom ñëpp jëlee leen fi. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaanoon borom bi tabaraka wa taala bu mu jaar ak xeetam fa mu jaaroon ak xeet yooyee. Bokk na salam ko ñaanoon it an laa yusallita alayhim aduwan min siwa anfusihim fa yastabixa baydatahum. Kadalika mu ñaan Yàlla bu mu jël ab noon boo xam ne daf koy daaneel ci kaw xeetuk lislaam, maanaam noon goo xam ne ab noon boo xam ne da leen di songu daldi leen def maanaam jëf yu tar yoo xam ne da leen di tasaare, noon boo xam ne bokkul ci ñoom, maanaam ci jullit ñi, min siwa anfusihim. Mu ne walaw ijtamaa min aqtaariha man bi aqtaariha xatta yakuna ba'duhum yuhliku ba'da wa yasbi ba'duhum ba'da, maanaam Yàlla bu mu def ab noon boo xam ne da leen di ñëw daal songu leen cong boo xam ne da leen fi jëlee, kadhalika tas seenug mbooloo jëlee fi jullit ñi. Mu ne ludul ci benn mbir, maanaam ñoom seen biir jullit ñi ñoom ñooy songante di rayante ak di jàppante ay jaam, yasbi ba'duhum ba'da. Bu fekkee loola am na moom, ñoom jullit ñi seen biir ñuy xeex ak di song ñenn ñi ci ñoom di songa ñeneen ñi, comme nii mu amee, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala, loolee moom bu amee bu boobaa moom Yàlla subhanahu wa ta'ala da leen di seetaan, da leen di seetaan. Maanaam jullit ñi la leen war mooy ñu dajaloo ci dëgg, dajaloo ci jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala bañ koo bokkaale dara, dajaloo ci topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bañ koo moy. Saa suñu defee loolu, Yàlla subhanahu wa ta'ala dina leen defal lii di tamkiin, dina leen jox doole joo xam ne kenn du am ci ñoom aw yoon, benn noon du leen faagaagal. Waaye bu fekkee loolee bàyyi nañ ko nag moom, wuute mooy am seen diggante ak xiiroo ak ŋaayo ak rayante. Bu ko defee noon yi am ci ñoom yoon, noon yi dugg seen diggante ak am doole seen kaw, comme nii muy amee. Mu ne borom bi subhanahu wa ta'ala wax ko ni: eey yow Muhammad, yëgal ne man day inni ida qadaytu qadaan fa innahu la yurad.
Bu ma jëlee ab dogal, dogal boobee faw dafay am, kenn du ko delloo. Moom Borom bi tabaraka wa taala, lu mu dogal rek dafay dal di am, dafay dal di am. Ci beneen riwaaya, ci riwaayatul Barqaani, al Barqaani di boroom xam-xam bu mag, alxaafid alkabir, naan al Barqaani, bu la neexee nga ne al Burqaani ci damm al ba, kadalika al Birqaani muy li ñuy tuddee muthallath al ba, maanaam ba bi bu la neexee nga jàngee ko fatxa mbaa damma mbaa kasra, ñett yëpp wér na. Alxaafid albarqaani rahimahullahu taala dafa solo moom xadis bi ci téereem ba, téereem bu wér ba, nam ko nettalee bokk na ca lam wax: wa innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillin. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lii day du moom laa ragal, waaye li ma ragal ci sama xeet, maanaam du ab noon boo xam ne da leen fi jëlee wala Yàlla subhanahu wa taala mbugal leen mbugal moo xam ne da leen di ëmb ñoom ñëpp. Loole Yàlla subhanahu wa taala nangul na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du am. Waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ragal ci xeet wi mooy ay njiit yoo xam ne ñu réer lañ, al a'immata al mudillin, ay njiit yoo xam ne ñu réer lañ di réeralaate. Lii nag dafay tekki seenug danger ci xeet wi. Te lañu jublu ci al a'imma al mudillin, Cheikh Abdul Aziz nee na humul wulaa, wulaatu suu wa ulamaau suu, mooy ñiy jiite jullit ñi, moo xam ci wàllu àdduna la wala sax ba ay boroomi xam-xam wala ay njiiti diine ñu bon ñoo xam ne ñu réer lañ di réeralaate. Ñooñi la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ragal ci xeetam. Mu ne wa ida waqaa alayhim sayfu lam yurfa ila yawmi alqiyama. Te xeetam day moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu jaasi wàccee seen kaw, maanaam rayante xësa am seen biir, dootul teggeeku ba ila yawmi alqiyaama. Deret bu xësee ba tuuru ci xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci fitna yi am ci diggante jullit ñi, loolee dootul teggiku ba yawm alqiyaama. Te mi ngi tàmbali woon ci fitnatu Umar biñ ko faatee, muy ñaareeli xalifa ci xalifa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, bañ ko boomee ray ko, fekk mi ngi jiite jullit ñi fajar, deretam tuuru, fitna daldi juddu, comme na ko Xudayfa waxe woon. Moo doon buntu bi nga xam ne saa suñ ko dajjee day fitna dina tàmbalee dugg ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te dootul tëju buntu boobee ba ila yawmi alqiyaama. Loolu la xadis bi di dëggal ne wa ida waqaa alayhim sayfu lam yurfa ila yawmi alqiyaama. Ci xadis bi ba léegi, mbokki jullit ñi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fi ne wa annahu sayakunu min ummati kaddaabuuna thalaathuun kulluhum yazcumu annahu nabiy wa ana xaatamu nnabiyiina la nabiya bacdi. Yëgal ne day, yëg leen ne ci samaw xeet dana ci ami 30 fenkat yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom dafay woote woone ab yenente la, te moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy xaatamu nabiyin, ki tëj ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala daan yónni. Moom yenente bi moo mujj ci ñoom, moo leen tëj. Laa nabiya ba'di, amul kenn ku Yàlla di yónni gannaawam. Waaye nag dina ñëw ci aw xeetam ñuy woote woo loole. Fii mu ne 30 fenkat. 30 fenkat lañ sa jublu mooy koo xam ne dafay jóg di woote woo ak yenente, mbooloo mu takku topp ko ci loole, dinañ yegg 30. Amaa nag ñi koy woote moom bari nañ, ñi koy woote woo bari nañ, waaye koo xam ne dafay jóg di woote woo ak yenente, Mbooloo mu takk topp leen, ñu am mu am li ñuy tuddee shawka, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz di waxee. Lañ jublu ci thalathun yi, ñooñ dinañ yegg seenub lim dina yegg ci 30. Bokkoon na ci ñoom kookee ñu daan tuddee Musaylima al-Kaddaab, nga xam ne ci jamonoy saaba yi la ba ñu xareek moom, ndax amoon na shawka, amoon na mbooloo mu ko topp, ñu xareek moom ba faat ko. Kadalika kii ñu tuddal Aswadul Ansi, fële sa Yaman la ko wootee woon, moom it ñu daal di koy faat, daal di koy rey ci jeexantal dundug Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ndaw soosee ñu doon tuddee Sajaax at-Tamimiya, woote woon ne lii di ak yonente, ne Yàllaa ko yónni, donte ne mujj gi tuub na delluwaat. Ak kañuy tuddee Tulayha al Asadi ci Bani Asad, woote woon na ko, waaye Yàlla subhanahu wa taala mujj na ko jubal, mu tuub dellu. Ak mbooloo mu takkoo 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 takku woote woon nañ ko. Maanaam ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, noonu la amee. Saa su ne aw nit di ñëw di woote woo ak yenente, ba sunum réew nga dégg am ñuy taxaw di wax naan ki weexoon fële moo ñuul fii. Bu fekkee lam sa jublu mooy ne Yàlla yenente ba mu yónni woon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nit ku weex, nekkoon arab, noonu la Yàlla yónnee kii di ku ñuul. Loolee ak woote ak yenente la, woote ak yenente la, nga xam ne kéefar la ci diine. Képp ku woote woo ne Yàlla la yónni, mbaa ñu topp ko ci loolee, gëm ne diw Yàllaa ko yónni gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dégg ñuy taxaw naan inni rasulullahi ilaykum jamia, ñi wax loole mba, wala nga dégg ñu naan la ajibu daa'iya Allah, wuy leen woote bi Yàlla bi, wootekatu Yàlla bi, maanaam ki Yàlla yónni, wala naan leen man de Yàllaa ma yónni si yéen ñépp, mbaa kuy taxaw naan Jibril dafay wàcc si moom gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit ñi, loolu lépp ay nar la, ay kàcc la. Képp ku ko gëm, képp ku ko topp si loole, da ngay génn ci diine. Loolu ak kéefar la ci diine, waliyadu billah. Alxaafid Xakami rahimahullahu taala waxoon na sa mandumaam ba: wa kullu man min ba'dihi qad idda'a nubuwatan fa kaadibun fi ma idda'a, fa huwa xitaamu rusuli bittifaaqi wa afdalu alxalqi ala al itlaaqi. Képp ki nga xam ne nii woote woona ak yonente gannaawam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay nar, day kàcc, ndax kii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëj mboolem yonente yi Yàlla daan yónni, moo leen tëj, moo mujj ci ñoom, comme nam ko waxee ci xadis bi: laa nabiyya ba'di, amul kenn ku Yàlla di yónni gannaawam, ab yonente amul gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika loolu la waxoon Ali ibn Abi Talib bam ko bàyyee Madina ci ba muy dem xare, am ñoo xam ne dañoo ñëw di yàq xelam ci naan ko góor ñëpp a ngi dem xare ji, yow nga toog. Mu dab yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi dalal xelam ne ko: waaw, xanaa bëggoo mel ni ci man comme na Haarun meloon ci Muusa, maanaam ngay nekk ku may dimbali, ku may jàppale, donte ne leen rek mooy sa différence diggante sama digganteeg yow ci diggante Haarun ak Muusa mooy ne la nabiyya ba'di. Mu waxoon loolu Ali ne ko: nekkal ma sama frère ku may jàppale comme ni Haarun nekke woon ak Muusa, donte ne nag ab yenente moom du ñëw sama ginnaaw, maanaam loolay différence bi. Laa nabiyya ba'di. Kon képp ku taxaw tey di woote woo looli naan Yàlla la yónni, mbaa ka ñuuloon fële moo weex fii, mbaa Jibril dafay wàcc ci yow, da ngay génn ci diine lislaam. Yow si beneen diine nga nekk, mais nekkoo ci diine lislaam. Képp ku la gëm ci loolee, topp la ci loolee, génn na ci diine, ndax dafa weddi Alquran, weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yenente bi wax ne wa ana xaatamu nabiyin, man maa tëj mboolem yenente yi, laa nabiya ba'di, amul kenn ku Yàlla di yónni gannaaw moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi, mbokki jullit ñi, ba léegi: wala tazaalu taifatun min ummati ala alxaqi mansuura. Lu jiitu loole, la nga xam ne moo tax boroom téere bi indi xadiis bi ci buntu bi, gannaaw ba mu waxee ne wala taqumu saa xatta yalxaqa xayyun min ummati bil mushrikin, saa du taxaw mukk lu dul dina am ay giir ci xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba bokk ci bokkaalekat yi, dinañuy bokkaale ji. Wa xatta tacbuda fi'aamun min ummati al awthaan, ay mbooloo dinañ jaamu ji ay xërëm ci xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo jiitu ci la mu wax ne wa annahu sa yakunu fi ummati kaddabuun, sama xeeti dina am ay fanweeri fenkat yoo xam ne dañuy woote woo ak yenente. Kon wax ji mu wax ne dina ami ci xeetam ñuy jaamu ji ay xërëm ak i bokkaalekat, loolu yi moo tax boroom téere bi indi xadis bi ci buntu bi buy dëggal na kon dina am ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam aw nit ñoo xam ne dinañ jaamu ji ay xërëm, dinañ demaat bokkaat ci bokkaalekat yi, waliyaadu billah. Waaye mbokk jullit ni, comme niñ ko leeralee ci buntu bi, boroom téere bi dafa wax ni baabu ma jaa anna ba'da hadihi al umma. Buntu bi leeral ne am na ci xeet wi, am na ci xeet wi. Loolee dafay tekki ne du xeet wi yépp. Loo taxit ci xadis bi ñuy jàng léegi mu wax ci xadis bi wala tazaalu taifatun min ummati ala alxaq. Am na nag kuréel goo xam ne ñoom duñu deñ di des ci dëgg ci xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mansuura, Yàlla da leen di dimbali ci loolee, laa yadurruhum man xadalahum, képp ku leen di jéema gàcceel, mbaa ngay wuuteeg ñoom, mbaa nga leen di lor, mbaa nga leen di fexeel, loolee du leen lor mukk. Xatta yatiya amrullah, ba keroog mbirum Yàlla subhanahu wa taala di dikk, te mooy tukki àdduna. Maanaam ba àdduna di tukki dina des ci kaw suuf mbooloo moo xam ne ci li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon moom ak i saabaam, ci loolee lañuy nekk, ci dëgg googee lañuy nekk, sax si ngoy si képp ku wuuteeg ñoom si loolee, mbaa nga leen di jéem a lor, mbaa nga leen di jéem a gàcceel, mbaa ngay wuuteeg ñoom, loolee du leen lor, du leen lor. Kon mbokki jullit ñi, ñu gis ne ànd ak ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ne xeetam dina ami aw nit ñoo xam ne dinañ delluwaat ci bokkaale, delluwaat ci jaamu xërëm. Ànd ak loolee dëgg moom dafay des, diineem ji dafay des ba àdduna di tukki. Ba tax na képp ki nga xam ne nii laaya biir na boppam, na góorgóorlu ci xam diineem joojee, diine ji nga xam ne moom la Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu jàng ko, xam ko. Ndax mbokki jullit ñi, li waral li yëpp mooy réere gi jullit ñi réere seen diine, mooy yóbbu mbooloo mu bare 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 bari ci jullit ñi ba ñuy delluwaat ci lii di bokkaale. Bal ñenn ñi, comme nuñ ko junjee woon jotaay bi weesu, dem nañ ba ràññeetuñu lan mooy wéetal Yàlla ak lan mooy bokkaale. Looli mooy waral ba bu nit ñëwee woote ak Yàlla sax ñu topp la ci loolee, comme Dajjal. Kon kenn ku nekk na góorgóorlu ci xam diineem, xamal ko njabootam, xamal ko képp ki nga xam ne nii am na accès ci moom, ci góorgóorlu ci xam sa diine ak ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala lii di athabaat ak sax si ak wéetal borom bi tabaraka wa taala, moytu lépp luy bokkaale, moytu lépp luy bidaa.
Yàlla na nu Yàlla subhanahu wa taala déggloo sunu diine. Yàlla na nu Yàlla subhanahu wa taala defal lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, wattuloo ñu bokkaale, wattuloo ñu mbooleem luy ay bidaa, delloo mboolem jullit ñi ci ñu xam seen diine ak ngoy si. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.